رئيس أهل الهدى والبر فرقين وشيخ المشايخ في الإسلام. قطب الوجود الذي أدى إلى
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi alxalqi sayyidina wa xabibina wa shafiicina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Mbokk yi, ñu ngi sant borom bi subhaanahu, ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu mottalil ñu nawaayaa yi ñu am yépp fa tabaarakallaahu ci lu rafet. Nuyu nañu kilifa dëkk bi yépp, di ci jiital al imam, di ko yeesalaat cofeel bi ak safoo bi, di ñaan borom bi li mu ñu jiite ak li mu jiite Yàlla na ko Yàlla def ay tuyaaba, nangul ko boppam ci ni mu toll moom Yàlla. Kàddu yi ñu jiital ci suñu rakk, suñu doomu bàjjan, suñu sëriñ di tafsir Abdourahman Awfu Touré bu suñu baay, suñu nijaay Cheikh Al Hadji Malick Maodo Touré bu suñu maam Haadi Touré, di suñu sëriñ, di suñu soppe, di suñu lépp, di suñu doomu bàjjan yaay Safiyatu Abdul Aziz Dabaax. Waaw, loolu bu ñu fi teewee ci diggante suñu yaay Sofiyatu rekk wuutu nañu fi Abdourahman.
Incha Allah.
Keroog bi ñuy yóbbu daara ñun, yaayam dafa jooy wax sama yaay ndax Habib danga koy bàyyi ci daara ji. Mu ni ko ah, lu ma ci mën, comme loolu la alxaaji Mbër wax kay. Ñu daje aynu maa di yaay Sofiyatu jooy wax sama yaay sa butti ba bukki bi màtt na ma. Ni ko Maodo Touré nee na day yóbbu Abdourahman Fass Touré. Ma defe ni loolu nag liñ ci bëggoon weesuwul daara ji. Tabaarakallaahu, kon moom bu fi teewee ak bu fi teewul yépp, saa yu ma fi teewee rek teew na bàjjen yaay su fi teew na, rawatina nag daara jaa ngi nii mu ànd ak rakkam Sëriñ Haadi Touré ak suñu mbokk mu baax mi di imam Babacar.
Imam Baba.
Xam ne boo demee ci kër suñu Pap Maodo, nodd yi, jiite gi, lépp ci loxoom la ko Yàlla def bu yàgg tey soog a ñëw. Daf doon wax ni pour ñu jox ko mu jottali, ma ne ko loolu bàkkaar lay doon ci man.
Mooy suñu sëriñ, mooy suñu sëriñ.
Tabaarakallaahu, ndax imaam bi nga xam ne moo daan kàbbar suñu Pap Maodo ak kër gi yépp topp ci kooku, bu jottalee àdduna dafay tukki.
Dafa baax rek, mooy suñu sëriñ.
Tabaarakallaahu, ñu sopp ko lool, mu taxawuñu ndax taxawu na suñu yaay, taxawu na tamit ki fi jóge di tafsir Abdourahman Awf. Awf ku baax la, ku soppalu la, ku ñëpp sopp la sëñ Cheikh, ku am xam-xam la, ku téye ndono maamam la, bokk kook ñoom tafsir imam Babacar nii ak waa daara ji yépp ñu ngi nii toog ndeysaan. Cheikh Al Hadji Malick Sy Moo moom jotaay bi, ndax ñun ñépp liñ fi tax a teew Cheikh Al Hadji Malick la. Turandoom sëtam di Mam Malick Sy mooy sababu suñu ñëw fii ci ndigalu magam ñu teew fi Serigne Cheikh Ahmed Tijani. Waaw, mës na ma wax ni su ma xamoon fooy nekkit duma fa yónnee ndax doy nga. Waaye mooy kilifa gi nag, yilif Mam Malick, yilif ñépp tabaarakallahu. Alxaaji Ibrahima Dia di ko baax, di ko am kilifa tabaarakallaahu, moo tax jotaayam nii rek lay mën a mel. Waaye yooyu yépp dinañ ci ñëw. Alxaaji al imam Mbaj mu baax maa ngi nii di imam ci muxaddamu Sëriñ Mansour ànd ak ñoom xaaj Sàmba. Waaye ñu bëgg nag ci Cheikh ni nga waye xasida bi. Ñu nuyu Cheikh Ahmed Tijani, alxaaji Cheikh Ahmed Tijani Mbay Ibnu alxaaji Mbay Dondo, xalifa Ababacar Mbay Dondo Mbay bu Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhum. Ba Mbay Dondo di woy juram mu nuru baayam nag, dama koy wax ne ko buñ lay xoolit sa baay rek la ñuy gis ci taxawaay, ci way bi, ci respect bi muy jox xasida beeg yépp, ndonte ñépp a koy defit, waaye nag ku ne am na ku koo nuru tabaarakallahu. Ànd ak Baye Ndiasse ndeysaan, maa ngi leen di jaale Cheikh Ahmed Tijani, oustaz Cheikh, suñu xarit, suñu soppe, ñu jaale leen ko. Cheikh, xam nga réew mi waxkat yépp nee nañu defaraat jikko yi, te fekk li ñu jógee léegi te Cheikh Abdourahman wax ni wow wewu gar dëgg na wu janaab, te Serigne Babacar Sy daan ko wax, te mooy li ñuy bàyyi ko léegi muy julli salaatul maghrib, julli timis. Ndonte am na sax ñooy dégg ñuy wax leneen ci ne julli yépp ñoom ñaari ràkka lañ koy def. Moo tax ñi am kàddu nañu xam seen bopp pour mën a wax ak ñi am kilifa dëgg goo xam ne ëllëg kenn du leen fëkk di leen yóbbu ci leneen. Maa ngi wax njaboot gi ci daara ji démb, ma ni leen Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz Dabakh wax naa ci moom biig ne leen ba mu yàgg ma jël dernier burdu 97 bi di leen ko wan pour ne leen ñii toppewuñu leen ay affaireu sëriñ, dépassé nañu loolu. Ay nitu Yàlla piir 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 yu Yàlla gërëm. Xam nga fi atum ridan xad baayacuuhu li rabbihim wa ridaahumu mawlaahumu li imaami. Xam nga fi atun saxaabatu rasul la, mais fi atun tariixa Cheikh Ahmed Tijani la, ndax teggiwuñu seen tànk ci saxaabatu rasul. Waaw, mais fi atun ñi gëm Cheikh Al Hadji Malick la, parce que teggiwuñu seen tànk ci sunna yonent bi. Te jaayante gi saxaaba yi jaayante woon ak yonent bi, ñun moom la ñu jaayante ak yonent bi, parce que yonent bi moo ko wax, nee na samay nit, samay nit. Ñu ni ko ndax ñun awalas awal lasna ixwaanaka ya rasulallah. Waaw, bi mu naan assalaamu aleykum daaral xawmi almuminin wa inna insha allah bikum laaxiqun wa ditu ana raayna ixwaanana. Saxaaba yi ne ko ndax duñ say mbokk? Mun leen déedéet, ñi ñëw ëllëg te gisuñu ma, gisuñu lu dul ay feuille yu ñu bind ñu gëm ko, ñoo ñooy samay mbokk, mooy yenent bi.
Inna allazina yubayi'unaka nag innama yubayi'una Allah. Yàlla nee na ñu sukk sa kanam yow Muhammad ne la gëm nañ la, na leen wóor ne jaayante giñ jaayanteeg yow man lañ ko jaayante, parce que bu doon am naa loxo bu may tàllal, yaddullahi fawqa aydikum, tàllalal sa loxo ñoom ñu teg ci, man ma teg ci, waaye ay fa man naka sa fa innama yankusu ala nafsi. Waaw, jaayante boobu la ca mag ña wax bëri na. Moo tax nag Maodo fexe ba ni faj'al ahlana ahla gurbatin wa ahla ittibaai sunnatin fi taraxumi. Waaw, parce que boo amee kilifa mu bëgg ndono bi nga téye ko, du la gëmloo alal ci sa xol, du la gëmloo daraja ak ay kër yu kawe, waaye daf lay gëmloo ndono bi. Yarisuni wa yarisu min ali yaquba waj'alhu rabbi radiyan fi'atun ridan. Waaw, seetal loolu. Inni xiftu almawaliya min warai wa kanat imraati aqiran wa qad balagtu min alkibari itiyan. Du ay kër moo ma ñor, du ay étage moo ma ñor, waaye yarisuni wa yarisu min ali Cheikh El Hadji Malick. Seetal loolu. Waj'alhu rabbi radiyan, wala yarisuni wa yarisu min ali Mam Demba Bunna waj'alhu rabbi radiyan. Yaa Usmaan inna nubashiruka bi ghulaamin ismuhu Malik. Waaw
Allahu
waaw, seetal loolu. Min ali Demba Bunna waj'alhu rabbi radiyan yaa Usmaan ibnu Demba inna nubashiruka bi ghulaamin ismuhu Malik Fawad Wele. Waaw, lam naj'al lahu min qablu samiyan. Kenn tudd fi Malik Fawad Wele ko dul moom. Waaw, waaye fi may bëgg a waxee rek du gudd, mooy Cheikh Ahmed Tijani. Cheikh, nañu defaraat julli. Gis nga waare geeg waare yëpp li tax réew mi xolal fee ca Thiès, ñaata nit ñoo fi dee ci ñu boom leen bërki démb ci Dakar, ay xale yu jigéen, xale bu jigéen bu ndaw nga sàkk ko wala sàkk woo ko, waaye nga xoj ko mu dee pour rek tëdde ko. Te bu julli jotee nga ne allahu akbar. Mais nañ éliminer julli wala yàlla tukkal àdduna. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar, mais fal musalluuna kasirun waaye wal muqimuuna xalilun. Seetal loolu.
Allahu
Fal musalluuna kasirun wal muqimuuna xalilun, fa ahlul ashyaax kasirun wa ahlul xuluub xalilun. Man lam tanhahu salaatuhu an il fahshaai wal munkar lam tazidhu min allahi illa bu'dan. Waaw, seetal loolu. Kon lu tax nit ki di julli te mën a violer? Lu tax nit ki di julli di jëw? Li tax nit ki sëlmal ci julli yàq deru cheikh? Lu tax nga sëlmal julli fii dugg ci sa oto di xas kenn ci tànt bi laa wax, te nga sëlmal ci julli? Asalaamu aleykum bi lañu war a changer def ko astaghfirullah, parce que sama génération ñëpp dañoo bàkkaar nekk ci julli di bàkkaar. Kon bu ñuy sëlmal nañu wax astaghfirullah, parce que asalaamu aleykum bi ngay jox nit ñi gëmoo ko, parce que ñi seen der yàqu ci sàpp bi yëpp yaa ko yàq.
ilaha illa Allah.
Waaw,
Allahu akbar.
kon bala ñuy coow maa ngi ñëw ci yow Cheikh.
Boo ma ñaanee.
Imam Babacar nag dañ koy ndeysaan bàyyi mu yeewee ko ndànk, incha allahu mu ànd ak njaboot gi Yàlla na ko Yàlla defal yo inna allazi farada alayka alquran la raadduka ila tiwaawun incha allah. Pour wax la Cheikh, yaa ngi dégg? Waaw, waa daara ji il faut ñu leen ñu ormaal. Jàngkatu alquran yii foog ñu leen di wormaal, di leen màggal, te xam ne Yàllaa leen màggal. Muy daara tafsir Abdourahman Awfu Touré, nga xam ne mook magam Sëriñ Mam Malick ak Sëriñ Cheikh la ñuy ñoo bokk jotaay bi, ñoom la ñuy wuutu, maag Cheikh Ahmed Tijani Mbay ñii ak ñi mu àndal. Loolu kenn mënu ko dindi, ndax bu dul woon suñu jotaay bii, moom mii mën na indi ay way yu ànd ak waare, arabal ko, olofal ko, ñu ñaanal ko mu dem. Rawatina nag bañ ko bokkee toog. Tabaarakallaahu, julli julliyee baaxatul. Mënoo dem ci jumaa yi mu fees dell, korite tabaski fees, màggal yi fees, gàmm yi fees, agression yi gën a bari. Nañ xoolaat julli yi. Moo tax fa waylun lil musallina. Seetal loolu, allazina hum an salaatihim saahuun wa iza xaamu ila salaati xaamu kusaala yuraa'uuna annaas wala yazkuruuna Allaha illa xalila muzabzabina bayna zalika la ila haulaai wala ila haulaai. Fa waylun lil musallin allazina hum an salaatihim saahuun iza xaamu ila salaati xaamu kusaala. Xol bu bon ba mel ne gasoil
Moo waay
mën a tiim nit laa wax di ko rendi. Xol bu bon bu mel ne gasoil, xool jigéen boo takkul mayuñu la ko, muy mineur ngay ponkal mu jëriñul Yàlla dara ci kaw suuf, mën koo sàkku, ñu ni dangaa dof. Dof nag ma wax la lu leer ci dof tey. Dof saa yuy def yi fi dof ñam bokkal la koy def, waaye ku bàyyi ñi nga bokkal def ko jàmbur dofoo. Dof doomam lay violé, dof ndeyam lay sàkku, maa la ko wax. Waaye ku bàyyi say doom sàkku nit ñuy wutal la këyitu dof, wala ñu dem ba ci réew ak fu mu mën a doon, ak muy tey muy ëllëg muy démb, buñ di def ku def lu ñaaw ñu xool foo bokk ñu bàll. Déedéet, bu dee ci diine dañ la war a corriger parce que yaa ngi rusloo ni fa nga bokk. Bu dee ci politique dañ la war a corriger parce que yaa ngi rusloo fa nga bokk. Kon jullikat yi ñoo bari. Xam nga xat xaamati salaat al iqaamatu, xam nga Yàlla iqaamatu salaat, taxawal julli lañu la sant.
waaw,
Ku taxawal julli boo sëlmalee doo agressé nit, mais ku julli rek dem sa yoon, dara safatu la. Moo tax mu ni fal musalluuna kasiirun, ñi kàbbar di rukkoo bëri na, waaye wal muqiimuuna ña ca taxawal julli xalilun tuuti la. Dëggal sàppe yi ngay gis muy fees yépp, ña ca taxawal julli matuñu juróom, te pourtant junni kàbbar nañu. Fal musalluuna kasiirun wal muqiimuuna xalil. Comme muqiimuuna xalil nag moo tax agression bi bëri. Te ku ci agressé nit, baa nga jam nit paaka, baa nga violé nit, bu boo joxee sa tur, turu islam lay doon. Loolu mooy sama problème. Lu tax nga am turu islam?
Buñ ko dàkkante woon defal la ko kinaaya sax, Yàlla ne bisal ismul fusuux baadal iman. Waaw, nañ ko jox tur bi mu moom. Mais tur bi nga moom muy firi turu mbégte, ñu fekk la ci kaw koo takkul turu mbégte ci kaw lu ñaaw. Kon nañu defaraat xol yi, defaraat julli. Bu julli baaxee, gis nga booy kabbar yaa ngi koy commencé ca ndox ma. Moo tax yonent bi du nit. Da ngay dégg ñu nekk ci réseaux sociaux yi naan faxsilu wujuhakum, Yàlla li mu wax jàpp daal kanam la, man duma gallax ndiko, duma sarax ndiko. Mais c'est ton problème, c'est ton affaire, parce que tu es indiscipliné. Mais yonent bi moo ñu indil almadmadatu wal istinshaax wal istinsaar. Mais dafa am lu Yàlla wax ak ñun ne xam nga lu ma leen di yëgal, ma aataakum rasul laa wax fa xuzuuhu. Déggal, est-ce que xam nga sunna amul? Parce que Yàlla moo ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa ay ma huwa illa wahyun yuha. Du wax ci plaisir, mais ku dul wax ci plaisir kay lu mu wax ka ko yónnee ko wax, kon lu mu wax farata la. Mais stratégie yonent bi mu ni boo gallax ndikoo taamuhu cafta ndox ga bu soppeekoo da nga ko xam ca gallax ndiku ga, riixuhu xetu ndox ma boo sarax ndikoo nga xam ko ca, cafta ga soppeekuwul, xet gi soppeekuwul. Ku wax loolu yonent bi, Yàlla ne wa maa yantiqu anil hawa, lu mu wax maa ko wax. Ay ca faxsilu wujuhakum, ndox ma baax na nag ngeen soog a sëlmu. Stratégie yonent bi la, nga bëgg ko teggil nit ñi. Sénégal dañu bëgg, am na ñi ma ko sañ a wax, dañu bëgg lu yomb. Bi ci des, ñi gën a sonn ci àdduna mooy mécontent yi, mooy ñi nga xam ne kenn rangul seen maam, kenn rangul seen baay, ñooy wàññeeku di saaga ñi ñuy rang. Jaral na la sax nga wut waxkat bu lay waxal pour naan la ñëpp a yem, mais wóor na la ni ñëpp yemuñu. Ndax lii ku defe ne yaa leen fi dajale lu dul Cheikh Al Hadji Malick, nax nga sa bopp. Te dëkk boo dem lu ëpp lii ma nga fa, ñuy rabbun tabaaraka, ñuy alhamdulillahi zil ijaadi, ñuy xutbul wujudi di sëñ Babacar Sy. Kon am na ku tax, kon nag ka tax mënoo fexe Cheikh ba mu yem ak nit ñi.
إنارة عمتهم محمد
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye ku bëgg Seydi El Hadji Malick defal nii ñu màggal ko, ñu màggal ko, ñu màggal ko, ñu màggal ko. Sëriñ bi sama may wali منار الدين أعلى رفعة إنارة عمتهم محمد أتى وبحاء السيف ظلم وظلمة فقام بسيف الهم في القلب مردي فجاد فيها بالسياسة والندى وعلمي وحلمي واهتدى كل مهتدي فقد فصارت دوايا في قرى جميعا بلا أن فوقين راكعين وسجدين بأصوات في كل يوم وليلة بهي لدى كل نوايا وزير ومن لي سيد الحاج مالك دفلي ومن لي منصور موت لي واجينا في وبل سندقي سيدي حبيب الوقت لي may way li def leen li waman li taali rabbi murido bila xalwati والهمة مثل أحمد ومن لي بإخراج الحقائق بيان مانعة بديع بمسعدة ومن لي بواشي والجنيد والأشعر ومن لي بآداب ودرب وادد ومن لي بنجم في نجوم ومرسل ومسير الحاج مالك جبل تخو جبل نانكو سيد الحاج مالك يا مسل نانكو جول فاما يا مسل سي رب البدر بقوة سمام ولي.
Zawayaahum yi wax na dëgg. Ammat mazayaahu bal daarat zawaaya, ammat zawayaahu bal daarat mazaaya.
عمن مضايا بل دار الزايا
رد ينبه العزب لا تتجر بذا أبدا، إن المناهل تهمي المزايا.
عمن مضايا
واسقي المريدين من كأس الوصول إلى نحو المراد الذي قد كان
عمن مضايا
أو أصبح الوبل في الآفاق منهمرا وأصبح الناس غرقا فيه جدوى.
عمن مضايا
Ku am ku mel noonu.
Dëgg la.
Li ko Serigne Alioune Gueye wax lépp te Cheikh Ahmed Tijani mi way ko.
Cey.
Moo tax bi sayfil hammi. Waaw, jaasi itte, jaasi itte, seetal loolu.
Dëgg la.
Nee na ñiy jullee bëri waaye ñi taxawal julli tuuti la. Beneen bi, penc mi waxkat yu bëri nañ, ñu tudd ay sëriñ bëri na, waaye al fa ahlul ashyaax kasiir, ñuñ tudde sëriñ bëri na, waaye wa ahlul xuluub, ñi am xolu sëriñ xalilun tuuti la.
Na dëgg de.
Sëriñ si bëri na waaye ñi seen xol di xolu sëriñ tuuti la. Moo tax yéen amu leen ay sëriñ, ay nitu Yàlla ngeen am. Wara buñ naan sëriñ si, nañu seet sëriñ si yàq. Ay bu dee seen kër maam Cheikh El Hadji Malick gii amu leen ay sëriñ, ay nitu Yàlla ngeen am. Te nitu Yàlla nag du yàq, nitu Yàlla du yàq. Moo tax boo dee def koo gis topp ko, booy def ku wax nga gëm ko, léeg nga alku.
Ah.
Kuy def laa wax, ku wax nga gëm ko, koo gis topp ko, ku jàngale nga déglu ko, léeg nga alku.
Waaw. Wax nga dëgg de.
Parce que al ashyaax kasirun, ñiy jàngale bëri na,
Alayhi salaam.
mais ñiy jubal tuuti la. Est-ce que intention nit du am intention bu bon ci xolam, boo xasee ba jël benn discours di ko traité pour xool mag ñi ci pencum Sénégal, ngay def lavage de cerveau ci nit ñi pour ñu ni du nit du mag ñi. Xam nga léeg-léeg ñu ne c'est pas les marabouts, c'est Dieu, mais loolu lépp la, te lébu gaaruwaale la, mais c'est les marabouts, c'est pas Dieu. Isa aradu arada,
Dëgg la.
parce que ñoom isa arada aradu. Wax naa la jeeg bi ci kër gi, ñu ni lu mu wax la goro beeg jëkkër ji wax.
Bu kenn accusé goro beeg jëkkër ji, nañ xool bi muy doog a sëy si ci kër gi, lu jëkkër ja goro ba wax mu def ko. Kon tey lu mu wax ñu def ko. Nitu Yàlla yi foofu lañ tolloog Yàlla. Démb ba muy metti, Isa araada lu Yàlla namoon ci réew mi, araadu ñoom namoon nañ ko ba ñuy lekk seen cox ya di fanaan ci suuf si fu sa maam nekkoon.
Dëgg la.
Ba ñuy naafila ña Cheikh Al Hadji Malick ba muy naafila biig rek laa génne document Serigne Touba ci daara ji ne leen def ma réeroon. Suma benn nijaay Cheikh Tidiane Sy bu suñu maam Babacar Mbay Sy, suñu nijaay la, moo ma ko yónnee woon ne ma boo ko defee waxtaan ñi ànd dinañ bëri. Ma di leen ci wax jaar-jaaru Sëñ Touba ak werdam bi ba nga yëg ni yéen a nuroo lu ngeen di def. Bi Cheikh Al Hadji Malick di naafila ñaari rakka di ko def kaamil alquran, foo nekkoon yow?
Ma jaaxal ñëpp.
Li Sénégal mën a jariñoo ci Cheikh Ahmed Tijani Chérif, lu tax Maroc ga mu tëdd ak Algérie ga mu jóge mënuñu ko jariñoo? Ñu ngi nuyu mbokk yu baax yi ak si léegi, di leen fay nuyoo itam te di leen dalal. Xam nga lu tax?
Waaw.
Cheikh ñaan day ànd ak amin. Amin li muy firi mooy allahumma stajib, mooy kii ñaan di ñaan nga naan amin, Yàlla Yàlla nga nangu. Mais am na ñoo xam ne bi Cheikh di ñaan dañ ko opposé. Te fii bi Sénégal bi Cheikh El Hadji Malick di ñaan, Serigne Touba di ñaan fa mu ne amin yi dafa takkarnaase. Moo tax Égypte Madinatul Munawwar sax Sénégal gañe leen ci yonent bi, ndax li mag ñi bind ci yonent bi naar yi binduñu ko.
Wax nga dëgg de.
Parce que bi yonent bi di ñaan dañu bañ, Makka dañu bañ, wala Yàlla ni ko comme dañu bañ génnal. Il faut nga bàyyi xel démb laa wax. Ba ñuy lekk laaxu Dakar amul suukar, di xëy di jàngale suba ba ngoon, bu ñëpp tëddee mag ñi Cheikh El Hadji Malick ak ay moroomam ci wàllu Yàlla laa wax nag, di naafila, di wàcce kaamil, di tariloo nit ñi alquran, nga nekk ci àll bi di lekk yàpp giléem, di fowe jigéen ñi, ba Yàlla nee ayca, mag ñooñu ñoo ni woon ayca. Moo tax tey su mag ñi nee ayca, Yàlla ne ayca. Da nga defa ne mag ñi seen ayca mooy nekk naan ay falal diw falal diw, affaire fal diw, xamoo ne ñoom Maodo taluñu loolu. Bi ko Blaise Diagne seetsee, Blaise Diagne, Mame Abdou Aziz Dabakh moo nettali nee na bi Blaise seetsee Cheikh Al Hadji Malick, Blaise Diagne daf ni Cheikh Al Hadji Malick dama foogoon ni yow bi may dégg sa tur dafa ma foog turu téere nga, téere.
Waaw.
Ma Abdou Aziz Dabakh nee na booba xale laa, ma ne doñ ñett tontu ko ne ko téere la de, téere la de. Blaise na ko dama bëgg a politique, Maodo ne ko luy politique. Mu wax ko luy politique, Maodo ne ko naa la dénk ñett, bu ko mën yow rek, bu ko xam yow rek, bu ko sañ yow dong. Mag ñi li seen itte ci réew ci pénc mooy bu taalkatu ay yittaalee ay mag ñi fay ko.
Dëgg la.
Daara yaa ngi nii, lu fi tàkk cim ay rek daara yoo ko fay.
Wallaay.
Te mag ñi parparloowuñu, parce que mag ñi ki ñëw ak ki bëgg a ñëw, ki dem ak ki dul ñëw a yem ci ñoom. Liñ doon doon nañ ko, te nekk fi taxuleen a yokk, jóge fi taxuleen a wàññeeku. Dëgg la wala du dëgg? Mais bu fekkente ne nii nag ahlul al ashyaax la, bu dee ay sëriñ nag ñoom ñooy naan Yàlla na diw falu ndax ma am ca. Mais ahlul xulub yi, boroom xol ya, ñoom Cheikh Al Hadji Malick ak njabootam, ñoom seetuñu ko faloog ko falu. Kon bu ñu jaawale al ashyaax ak ahlul xulub,
Waaw góore waay.
bu ñu ko jaawale.
Baax na, baax na, baax na.
Fii ba ginnaaw kuli koro, man mii di wax maa ci ëppi bàkkaar, maa ci gën a bon, gën ci yiis ci ku yaakaar Cheikh Al Hadji Malick.
Waaye musuma wax kenn Yàlla nga falu ba defal ma, wala kenn falu ma kontaan ca ngir loo may defal. Waxuma laa ne ahlul xulub ya ñuy gëm muy Cheikh Al Hadji Malick ak ñoom sëñ Babacar Sy ak ñoom sëñ Abdoul Aziz Al Amin, rawatina nag seen xalifa bi ak ay rakkam ak seeni njaboot. Kon asiyaax yi mën nañ bëri. Cheikh yaa ngi may dégg?
Yow rek laay dégg sëriñ.
Ndiasse yaa ngi dégg?
Waaw.
Abdou yow nag dama ne asiyaax yi bëri nañ, mais ahlul xulub yi ñoo tuuti.
Waaw.
Aleykum salaam wa rahmatullah, bismillah. Asiyaax yi bëri nañ, waaye ahlul xulub yi ñoo tuuti. Ñu dalal ñi agsi.
كل شيوخ حول الحق منفردا من حضرة العيب إنه رب أعلى
ويل
Yow laa yow la rek.
Moom daal li nga dikkee neex na.
Ay yërëm
Ah, ñu dalal ñi agsi. Waaw, monsieur le ministre Alxaaji Moustapha Sarré, tabaarakallahu, agsi na, di boroom xam-xam,
waa kii mbokk ñoom yaa
di ko am fulla ci boppam nag. Waaw, ñu ngi koy suivre fu ñu toll, tabaarakallahu, démb tey soog a ñëw, ñu dalal ko. Dalal la ci kër gii nga ñëw, di kër njabootu Cheikh Alxaaji Malick Sy.
Dramé. Madame Dramé.
Tabaarakallahu, dinañ ci ñëw léegi du yàgg. Bismillah. Kullu suyuuxi, xam nga Cheikh, baa yëg nga ne sëñ Babacar Sy way bii la njëkk a bind ci innal manaahila bi?
Waaw sëriñ. Ah de. Li ma doon wax nii.
Waaw.
Ah kon de moom tombé naa ci. Ah
Kullu suyuuxi.
waaw.
Xam nga lu tax? Xam nga Cheikh Ahmed Tidiane dafa toog bis ci jotaay ne ayna Cheikh Mouhamadul Ghali. Gis nga nitu Yàlla yi, nañ leen wormaal rek. Xam nga deru nitu Yàlla yi sumu mum xaatil la. Nitu Yàlla yi seen der tooke la, tooke day rey. Mais ahlul xulub yi laa wax, mais waxuma al ashyaax, ndax ñi woote woo sëriñ moom waxuma seen wax. Mais ñun ñi ñu am ñu wóor nañu ne ci ahlul xulub yi lañu bokk, mooy seen xol dara du ko yëngal lu dul Yàlla ak lu baax. Mu toog ci jotaay ne ay na Cheikh Mouhamadul Ghali, moom Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Ñu ne yaa Cheikh Mouhamad, di woo ko ba mu daw si ñëw, fekk Seydina Cheikh mi ngi soonu nii. Waaw, jël njaganaay bi soonu, bu kilifa la, ponkal la Cheikh Ahmad Tidiane. Mënul nekk moroomu benn wàlliyu. Cheikh Mouhamadul Ghali daw si ni ko yaa Cheikh, ñëw naa, labbayka yaa Cheikh. Cheikh ne ko yëg nga ni xadamaaya haataani ala raxabati kulli waliyillah, yëg nga ni sama ñaari ndëgg yi teg naa ko ci doq bépp wàlliyu. Mais boo koy firi ñu foog ni da nga jël say tànk di ko teg nit, mais loolu waxuñu ko. Gis nga ki la teg tànk danga ko yëg te du ngeen dëkk. Dama ni bëri na ku la yëngal te doo ko gis, am na ku la teree nelaw te dëkku leen, parce que xam nga ni bu àddoo rek sa lépp yàqu, sa pexe fay. Am na ci politique bi sax, am na, waxuma la nag ci biir Yàlla, te ku ne xam nga ka la mën. Mu ni ko bàyyi yëg nga ni sama ñaari ndëgg yi teg naa ko ci doq bépp wàlli. Mais comme dañu sérieux te dañu ñeme, gis nga nit da ngay ñeme sa kilifa te doo ko yeb.
Cheikh nit day ñeme kilifaam te du ko yeb. Te boo bëggee sa kilifa yi doo nangu ku ko tuutal. Moo tax Cheikh am na fulla gu toll ne boo ko gëmee buñ ko xasee ci barab ñaari yoon te tontu woo dog nga ci tariixa Cheikh. Mais comme ñoom dañuy laaj ñu ni ko nooy wax sa wax, nooy def sa waxu maam ja. Seydina Cheikh tontu Cheikh Mouhamadul Ghali ni ko kan ci la, mu ne ko Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Te xam nga Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani dafa nekk ci baytul xalwaam di jaamu Yàlla, mu jékki-jékki benn kàddu ne lawet ne ko yaa Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, lu araamoon ci yow dagan na ci yow léegi. Mu continuer xalwaam di bàkk turu Yàlla yi muy bàkk. Moo tax mën na penc mii di Sénégal laa wax, nañu bàyyi xel nitu Yàlla yi piir, parce que lu ñu mën a am ñoom ñoo tax. Parce que wiraasa bi ñoom ñoo ko téye, wiraasatu rasul laa wax. Xam nga waxuma tarika, parce que bu dee tarika ci al ashyaax yi la, parce que tarika mooy matériel, matériel la sëriñ si di xëccoo, mais wiraasa bi liy doxal pénc ba pénc du tàkk laa wax, ahlul xuluub yi ñoo ko jël te mooy nitu Yàlla yi. Moo tax il faut faire très attention ci li may wax. Mais bu la neexee nga attaqué sëriñ bi xëccoo oto, parce que moom li maamam bàyyi yëgu ko, moom tarika bi moo ko ñor. Mais tarika dañ koy teg ci ëtt bi nit ñi gis ko, mais wiraasa kenn du ko teg ci ëtt bi bu ñuy miiraas. Tarika laa wax, bu dee ci baat bi mooy madda, mooy matériel, mooy góor gi kat bàyyi na ay oto, bàyyi na ay kër. Mu ngi gis koo xam ne bu ñuy séddoo kër yi day toog ci roq bi rek ci coin am jàpp njàmbaram téye kurusam. Ndekete wiraasa baay bi mooy daara ji, moom daara ji moo ko ñor. Mais am pénc bu ñu demee bay fowe daara àdduna tukki. Am pénc buñ ca dee fowe daara àdduna tukki. Dinaa ci ñëw. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani laa wax. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani laa wax. Continuer baytul xalwaam ba mu yàgg rek Iblis xàqataay. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani tontu ko ne ko saay-saay bi, saay-saay bi xamoon naa ni yow la. Iblis ni ko nooma xamee. Mu ne ko bi nga waxee ni lu araamoon dagan na te Yàlla pare na ci wax dootu ko defati, xam ne yow la. Bu ko ñaareel mooy bi nga àddoo dama xam sa kàddu fi mu jóge, te bu Yàlla àddu woon doo xam gauche la walla droite la, doo xam kaw la walla suuf la. Ku weddi laajal Moussa ba mu ko nee yaa Moussa, Moussa nee na may lox, xawma gauche lañ ma woowe, sama karaw gi jóg, sama yax yi jaxasoog sama deret, ma nooy nepp ca saasa. Munuma inni anna Allah. Par exemple Pape Maodo si daan ne faxlax ni'aalaka. Pape Maodo nitu Yàlla piir la. Sénégal xamuñu ko. Cheikh Al Hadji Malick Dabakh laa wax, billahi Sénégal xamuñu ko. Dañ ko jàppe ci ashyaax yi, ci sëriñ si, mais ci ahlul xulub la bokk. Jël leen leçon bii ngeen yóbbu ko laa wax. Am na ñoo xam ne bokkuñu ci ashyaax yi. Gis nga koo gis muy xëccoo oto, di xëccoo terrain ci mbedd yi nii, di xëccoo ay pal ci mbedd yi, di ci xuloo mu jaral la saaga. Kër goo mën a bokk ab sëriñ nga, mais doo ahlul xulub. Ñu bokk ci ahlul xulub ñëpp dañuy jël seen cër jox ko seen njaboot. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ne ko bu doon Yàlla duma xam fu ma woowee. Beneen bi ci des, ñetteel bi mooy say leer dafa yaraax. Du dëgg. Waaw, bu doon Yàlla la Leeram dafa fat, mais comme sa leer dafa yaraax, ma xam ne yow la. Iblis xam ne daanu na, mais Iblis mooy bandi pire, parce que du nangoo daanu, parce que ismuhu Iblis wa sifatuhu seytaan. Xamoo ne Iblis turam Iblis la, mais seytaane meloom la. Ñu ngi ko jëlee ci baatu chatun, chatuna, maanaam biiru chatun, teen bu xóot. Xam nga ko bañ dëgg ku nekk seytaane nga. Gis nga même boo daan débat ñu wax la dëgg neel d'accord na, léeg-léeg ministre def ko daa waa d'accord na, waaye nag moom du bàyyi mukk ci àdduna, du bàyyi, waaye dina d'accord nag. Loolu mooy dëgg, mooy dana d'accord, waaye nag danga ko déglu. Damay wax xale yi ne leen débat bokk na ca premier débat bi mooy nga déglu kiy wax. Ñaareel bi bul dog kiy wax, te moom loolu jikkoom la, dina déglu te du dog. Ñetteel bi na nga am xel. Mais yooyu mais ginnaaw kuñ for rek ne la kaay débat, àdduna day tukki. Looloo yëngal penc mi. Waaw, looloo yëngal penc mi Abdou. Moo tax nag Iblis bañ ko bañ dëgg seytaane nga. Baatu seytaane foofu la jóge ci arab, mooy turam Iblis la, mais seytaan ñu ngi jóge ci chatana. Jàng ngeen arab bu baax. Biiru chatun, teen bu xóot, maanaam baidu xaarihi ci arab, xóotaay ba sori na. Ñu wax la dëgg ba ñëpp na la mais sa waay nangul li ministre nga ne non non non, c'est-à-dire seytaane nga. Kooku seytaane la, ku bañ dëgg Cheikh seytaane nga. Iblis roof beneen galgal ne ko am nga chance. Déggal Cheikh Abdou Khadir ne ko awma chance da xaw ma fu ma jëm. Bu ko ni woon am naa chance rek mu mën ko. Iblis teg ca ne ko bari na nag ñu ñu rang te ci man lañu yem. Mais ñooñu ñooy asiyaax yi. Fa ahlul asiyaax kasiir, ñi ñu rang te àgguñu bari nañ, mais ahlul xulub ñi ñu rangul te ñu àgg tuuti la. Moo tax sëñ Babacar Sy wax kullu suyuuxi bi Cheikh Tidiane Mbaye way, maanaam Cheikh Ahmed Tidiane wax ni Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani benn tànkam la tegoon ñam bokkaloon te jamonoom la. Man nag min xadratil xaybi, xam nga lu tax man nag minal azal ilal ëbët. Ca la Cheikh jóge toog nag xaal bi jàpp ko, mu ni Cheikh Abdul Xaadir, mu ni Cheikh Mouhamadul Ghali, ndax Yàlla dana bindaat ku gën yonent bi? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko mbir mi nii la dem. Mu ne ko yëgoo ni ruuxi wa ruuxuhu hakaza, yëgoo ni man Cheikh sama ruux ak ruuxu yonent bi nii la def, ruuxuhu tumiddul anbiya wa ruuxi tumiddul awliya min al azal ila al abad. Loolu nag ma ngi ko yëge ca xadratul ilahiya. Moo tax kullu suyuuqi fa qawlul xaqi munfaridan, waxewu ko fii mais min xadratil xaybi la ko waxe. Foofu la sëñ Babacar gisee ruuxu Cheikh def ko sëriñ ba agsi ci seen ci Tiwaawan nag ne alhamdulillahi haza cheikhu rabbaahu. Kon ci gàttal buñ defaraatee julli yi rek xol yi defaru. Moo tax waare gi jaru ko, na nit ñi jàpp jàpp mu sel te julli. Waaye julli goo xam ne yow buy julli sax yaa ngi takk jabar ci julli gi.
Ah waaye julli googu.
Dem limba miel ci biir julli gi, mais fexeel ba boo sëlmal, parce que boo sëlmal say bi di tas.
Ah julli googu tàng na de sëñ.
Mais xam nga kii julli di xalaat di marié ci biir julli gi, kii bu sëlmalee bu gisee xale bu ndaw da koy violé. Seetal loolu, seetal loolu. Moo tax dof amu fi. Ma ne ku dof sa doom ngay violé. Seetal, seetal, jël paaka jam ko nit mu dee, jël balu fetal dóor ko nit mu dee, jël semmiñ dóor ko nit ci roq mu daanu dee, nga jël saagam dem def ko ay jigéen, def ko ay góor yu génn banque.
Dama ne buñ defaraatoon julli yi rek, julli yi buñ ko defaroon rek, agression bi wàññeeku. Yàllaa wax inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Yàlla nee na pour nga xam ne sa julli baax na, seetal say jëf.
Ñëwal
Koo xam ne du jëw, du rambaaj, du saaga, du xaste, du jël alal ju moomul, kuñ tudd ci wetam mu ne baax na, kooku na xam ne julleem mi ngi nangu. Da nga sëlmal rek, doo bëgg sax sëlmal, da ngay tàqamtiku ba yàkkamti julli jotaat. Ah mais di julli di takk jabar ci biir julli gi, Sénégal dañoo doy waar.
Ah
Te maa ngi wax njaboot gi biig mañ leen gis nga Haj Moustapha, Sénégal dañuy fowe sëy. Ma ne leen xamuloo ne nit mën na fase jabar te takkagu ko.
Jóob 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 Jóob.
Nit mën na fase jabar te takkagu ko.
Ah waaw.
Baax na, mais seetal loolu, nit dana fase jabar te takkagu ko.
Waaw.
Li am solo mooy ñu jàngal nit ñi ni ñuy def ba baax, ba xam ba baax, ba duñu gis nga société bi sëy biir kër gi moo koy defar. Mais ñu lay xam nga boo toogee ne bu ma amee jabar may wax ak moom mu naa ma sa biir bu rëy bii mooy faseem, xamuloo ne bis bu ngeen xuloowee ba su nee sa biir bi rëy na rek sëy ba dagg na. Mais parce que imam Malik ànd na ci, parce que taaliix la. Taaliix mooy damaa aj fase bi ci nangam, su ma amee jabar diw mii ñu may may bëgguñu ma ko, bu ngeen ma koy may rek mooy fase ga. Bu imam bi di fa sëy bi ci jàkka ji rek sëy ba tas na, parce que yaa def taaliix, kon fase nga te takk ko. Maanaam foog ñu defaraat julli yi, defaraat sëy yi. Société bi ñaar rek moo koy defar, mooy nga takk ci farata, yor sa soxna yërëm ko, mais yor jabar di ko toroxal. Bu la laajee nga ne ko lii laa am. Maa ngi koy wax benn nit, jabaram di ko laaj mu ñu yulli poos yi, ma ne ko ñàkk dépense Yàlla la, mais yulli poos baadoola la.
Nga ni
Mais yow kay nee ko baal ma ma ñëw rek, baal ma ma ñëw. Mais xamuloo ni monsieur le ministre xam na damay waxtaan ak Serigne Abdou, Yàlla na Yàlla dolli leeru baam al amin ndeysaan. Fekk ñu def CRD Khombole bu Mam Malick benn at ñu ciy waxtaan, ma wax ko engagement yi ci état jë bu ma waaw, moo tax kooku état de yi du ni déet, état de du ni déedéet, mais day seet, danaan waaw seet li mu mën mu def ko. Kooku moo mën a politique. Laa ilaha illallah.
wax na dëgg de. Ah de wax na dëgg de.
Ah bu ngeen ma falee mënuma nangam ak nangam, kenn du ko wax di déedéet. Bu ngeen ma falee duma ko mën, mais lu dul yoon danaa ko fi dindi, mën nañ ko dégg. Waaye yoon bii duma ko defar, tali bii duma ko defar, dëkk bii duma ko defar, doo ko dégg. Waaye daal luñ fa def te baaxul dinaa ko dindi, sañ nga ko. Moo tax état du ni déedéet. État nag mook jëkkër ayam, jëkkër danaan dégg naa ko. Boroom kër foofu laay daanele. Waaye am na ñoo xam ne dañoo bañ a joxe bu seen soxna ne asalaamaaleykum ñu nelaw di xarañ, parce que pour moom daf koy laaj.
Ah
Bu ko defee moom it bu melee ne ndey ñaŋ ca Tiwaawan yëkkati bool ba ne ko xarañ ca perong ba rek pour nga yeewu. Waaw, mais nee ko soxna si lan la? La waaw, man dey Dañ ma ndeyale, ah ndeyale nag sama yoon newu ci bàyyi non ahankay dañ ma ndeyale. Suñu mag ju baax ju tedd ju yiw di Pape Makhtar Kébé ndeysaan, keroog dafa wax lu am solo bi ñuy mayee suñu jarbaat Yaasin doomu soxna Aïcha Kébé ci suñu kër Baye Khalifa Kébé ca Thiès. Muxtaar ne dafa am ku laaj benn boroom kër, sa kër gi lu tax mu dal ta neex? Mu ni ko xanaa di bañ a tontu li ma dégg tey dépensé lu dul farata. Moustapha, képp kuy dépensé farata ne falaay yem, sa kër du neex. Parce que ba nga koy takk waxante wu leen woon ay ndeyale, waxante wu leen woon ay ndawtal, mais comme mënatu koo ñaani yow la ko mën a ñaan. Te nag góor ak jigéen nañ bàyyi xel ci ñaar. Suma papa nee na ma Habib, ma ne ko labbayka, mu ne ma boo takkee soxna su fekkee ku ko may junni nga mer, dee ko may junni gaaw.
Wax na dëgg de.
Mu woo sama sœur ne ko diw, mu ne ko lab naam Kebe, mu ne ko bu fekkee ku fóotal sa jëkkër nga mer, dee ko fóotal. Ñaar yi rek. Te Sëriñ Abdul Aziz Al Amin dañuy waxtaan, daf ma yónni Bakel, ku gore la.
Wallaay.
Booba Bakel melul nii, suñu yoon yu metti yooyu ndeysaan. Ma di ko tàggu di dem, mu ma demal te ñëw ak jàmm sa barke maam ndeysaan. Ñu dem ba minuit passé Wuro Sogi, benn camion daanu ci yoon bi, ñu def alerte ne dañoo fanaan parce que kenn mënul jàll. Am benn genre montagne, ma wax xale bi jaaral ci montagne bi, am ñu man dangay xaru, ma ne ko noo jaaral rek. Mu forcé oto bi ñuy yuuxu ba ñu wàcc, ma ne ko Al Amin moo ma yónni de te dama ko wóolu, moom moo ma ne demal te ñëw ak jàmm sa barke maam.
Bismillahi may bëgg way waaju jar di way abadan, boo xamul ki may bëgg way mooy Amiin ca Tiwaawan. Bismillahi may bëgg way waaju jar di way, ana soppey Sëñ Abdu, boo xamul ki may bëgg way mooy Amiin ca Tiwaawan. Sëñ Abdu Al Amin ci kër baayam, Abdu Al Amin ci kër maamam, Al Amin ci diine ji mooy sama Amin ca Tiwaawan. Bismillahi may bëgg way waaju jar di way, ana soppey Sëñ Abdu, boo xamul ki may bëgg way mooy Amin ca Tiwaawan. Waay ñaari Al Amin laa xam fii ci àdduna li ko wër, Al Amin ca Madina, Al Amin ca Tiwaawan. Ñaari Al Amin lañu xam fii ci àdduna, soppey Sëñ Abdu, Al Amin ca Madina, Al Amin Tiwaawan.
May wax ak moom, génne enveloppe bi ne ko waa Bakel ñoo la ko jox, mu ba croiser la loxo ne ma jëlal sa alal la yaa ko moom. Waaw, ñun duñu ay sëriñ, c'est dama bëgg ñu xam ne ñun amuñu ay sëriñ, ay nitu Yàlla. Sëriñ moom boo ko jox enveloppe bi mu koy jël. Waaw, moom koy danga naa ma nanga daa ana waa Bakel rek. Waaw, tagal fii ba ma jóg, après naa la woowaat araam. Mais xoolal sëñ Pape Malick, cérémonie officielle dafa jeex, Pape Makhtar Kébé mu tedd mi am yóbbante alal bu bari buñ ko jox pour mu jox ko sëñ Pape Malick, mu sëgg day ko di roof enveloppe bi, mu téye loxo ne ko Muxtaar defal sa poche yaa ko moom. C'est que foofu fi may waxe mooy ñu bañ a jaawale ñu bokkul. Am na ñoo xam ne bu ñu fekke woon tey réew mi nga xam ne sérieux nañu, ndax am na ñoo xam ne xale yi xamuñu leen, xamuñu seen fit. Sëriñ Abdou ñi ko xam bariwul, Al Amin ak turandoo ba Mam Dabaax ñi leen xam bariwuñ.
Te dala daan yar. Am na ci discours yi ma ci daan def, daf la daan yar, xam nu muy téye réew mi, xam nu muy ànd ak état, te du xeex état, te du xeex état. C'est-à-dire ñu toog di waxtaan, mu croiser loxo yi, mënuma am lu ñu doon waxtaan nag. Li may bëgg a leeral fi la ñuy jeexale, mënuma. Sa maam Cheikh El Hadji Malick day dafa toog ak sa maam Sofiyatu Aram Bonko, mu am góor gu toog, du ma tudd turam parce que baax na, mais kilifa la. Ku ñuy bëgg a may soxna, gis nga Sénégal fi ngay toog naan bi ñuy may sama sëriñ jabar, yow sa jabarub sëriñ. Wala léeg-léeg nga gis ku jël kàddu naan kii ñuy maye maa ñaani woon ndeyam. Te foog ñu defaraat respect waa xale bu jigéen bi ñu dem salon ba ñëw toog ci fauteuil bi nga naan ko sa ndey bañ koy bëgg ji. Loolu pour lan? Maag sa baay ba ñuy bëgg ji sa ndey. Déedéet, loolu kenn du ko def. Mu ni Cheikh El Hadji Malick dafa wax ku góor ki ne ko, fekk mu koy may soxna, mu ne ko maa ngi lay may ku bëgg ñett, ku bëgg ñett yii nag soo bëggee yàgg ak ñoom danga leen koy defal. Maa ngi lay may ku bëgg sutura, maa ngi lay may ku bëgg sakk, maa ngi lay may ku bëgg teraanga. Cheikh El Hadji Malick jigéen lay wax de, nee na maa ngi lay may ku bëgg sakk. Mu ne ko ku bëgg sakk nag soo bëggee yàgg moom danga koy sagal. Ku bëgg sutura soo bëggee yàgg moom danga koy suturaal. Ku bëgg teraanga soo bëggee yàgg ak moom danga koy teral. Mais takk soxna teraloo ko, sagaloo ko, suturaaloo ko. Léeg-léeg nga gis sax ku bëgg ñaareel dem reere ji ca kam bëgg. Mais yow luy ndeyu reere ji? Non, luy ndeyu reere ji? Kan lañ wax ni demal nga reere ji laa wax.
Reeri nag.
Déedéet, soo fa demee naan ko waaw xam nga moom ceebam bi démb. Non non. Meneen bi ci des na nga ko sagal, bi ci des na nga ko suturaal. Beneen bi ci des Sénégal, réseaux sociaux yi, man Sénégal jot gi gis nga, xam naa monsieur Miss war nañ fexe ba ñàkk jot gi, jot gi am ci sëyu jàmbur sax dañ ciy nekk. Sëyu jàmbur lu ci sa yoon, sëyu jàmbur laa wax, lu ci yoonu nit, yoonu nit nekkul ci sëyu jàmbur. Bàkkaar rek, ku la laaj nga wax, ku la laajul nga wax, lu sa yoon nekk nga wax, lu sa yoon nekkul nga wax. Mu ni loolu nañ ko bàyyi. Kon nee na na ngeen bàyyi xel julli, ñu daaneele foofu, mooy julli ngeen toroxlu. Yàlla moo wax wa waylun lil musalliina allazina hum an salaatihim saahuun. Imaam dégg nga, te walam yaqul fa waylun lil muxiimiina salaata. Moustapha, waaw, waxul loolu de. Xam nga Cheikh dama laa wax ni fal musalluuna kasirun wal muxiimuuna xalilun.
Waaw.
Kon nag waxul fa waylun lil muxiimiina salaat, mais fa waylun lil musalliina la wax. Walam yaqul fa waylun lil muqiimiina salaata. Nee na julli, aleykum salaam wa rahmatullah, dafay ànd ak toroxlu. Waalam anna alxushua fi salaati ala salaasi maratib. Almartabatu al ula xushuhu xawf wa inkisaar wa zilaal wa huwa lil ibaadi wa zuhaad. Liñ ciy teg bëriwul, damay tëj waa kay tabaarkàlla, waa ngi leen góor waaye tabaarakallaahu. Dañ leen di wax rek Cheikh, réew mi laa wax, ñun ñépp ku nekk yaay fexe ba defar ko, te ku nekk yaay fexe ba defar sa jaamu Yàlla. Wallahi wal kitaabi, bu ku nekk fexee ba defar sa jaamu Yàlla laa wax, penc mi neex. Na ku nekk fexe defar sa julli, te mooy nga jàng ko jàng bu rafet, mooy nga commencé ko ca ndox ma laa wax. Mais nan la ñuy taxawalee timis? Nga mën a jël satala dem ca toilette ba tuur ndox, génn jàpp am ci timis bi ràkka, fa la gàcce yam.
Kenn allahu akbar ñeenti rakk gee laa wax, allahu akbar. Imaam ne allahu akbar ñeenti rakk gee, nga mën a dem ci toilette ba tuur fa ndox jàpp am ci julli gi ñaari rakk. Xaddis baa ngi ñëw. Ba tax Cheikh Al Hadji Malick nee na dana dem ba ko kaabaam bejjaaw weex tàll te du am julli gu mat, parce que ñu ëpp dañuy fawe laab. Yére bi duñ ko setal, yaram bi duñ ko setal. Te booy tuur ndox, boo tuuree ndox dangaa war a jóg taxaw def lu mat 7 pas ci toilette bi, dikkaat toogaat, mu wóor na ne li war a wàcc yépp wàcc na. Nga raxas sa loxo càmmoñ ba mu set, ndax tilimu nit bi day yàq sobe la. Nga raxas sa loxo càmmoñ ba mu set, nga jëfandikoo ndox mi ci sa kanam, soo ko jëfandikoo fi matière bi di génne. Mag ñi demoon nañ ba am genre kawas yoo xam ne dañ koy sol bu ñuy waaj tusbaar, midi et demi ñu tuur ndox sol ko ne tekk ba 1h30 wala 1h ñu soog a dem dindi ko, raxas ko, jëfandikoo ndox mi, xam ne dara topp leen. Wallahi Moustapha, mag ñi daan nañ dem ba buñ yewoo dañ daan xool li ñu sol ndax dara toq na ca wala déet, te yëguñu ko. Est-ce que sangoo ca war wala déedéet, dañoo war a jàpp ji. Moo tax bu ñu defee lii, gis nga li tax ñun ñuy wax ni dara duñu déranger, mooy sa xol boo fexee ba mu rafet, sa yoon nekkul ci lu nit am. Wax naa ko xale daara ji, ma di leen ku yor oto romb la nga ne da koo sàcc, Yàlla na dee. Mais lañu góor gi suñu maam Omar si waxoon rek, mën nga dégg sa oto araam bi, sa këru araam bi, sa yére araam bi, waaye sa daara araam bi doo ko dégg. Kon téye leen seen daara. Nee na nañu bàyyi xel loolu. Bu ñuy julli nañu toroxlu. Boo nee allahu akbar, na nga xam ne yaa ngi taxaw ci maqaama Seyduna Ibrahim. Malakul mawtu mi ngi sa ginnaaw pour jël sa ruux. Est-ce que yëg nga ni ñun ñëpp war nañu yéene ni suñu dernier timis mooy timis bi? Képp ku yéene ni julli bii mooy sa dernier julli dana baax. Waaye Cheikh Al Hadji Malick wax na la tasrixu salaata aswa sariqa sariqatu salaati biisatu sariqa. Maodo nee na arkaanuha walam yakun bi naaxirin naqra duyukil xabba fil manaaxiri. Demal ca ni'amatu afil jaanem ba. Nee na ponk julli nekkul di cof julli comme ni ginaar yi di cofe pepp ma. Ginaar ni muy cofe pepp ca walukaay ba, caf-caf sàcc julli. Alaaji maa ne sàcc yépp sàcc ci jullee ci yées. Rukkoo du mat, sujjóot du mat, rukk dara du mat, raf taf taf taf, salaamaaleykum. Booy ñu julli te dem, ñu julli te dem. Ay waaye ndaw, ñu julli te dem. Ay yow daal julli nañ julli te dem rek. Mais joxal Yàlla li mu moom. Diggante suba ak tusbaar mën nga fee wut alal, diggante tàkkusaan ak timis mën nga fee wut alal, mën nga fee wut xam-xam. Liñ la wax ci julli bariwul. Nee na na ngeen def xusuu su ngeen di julli, na ngeen toroxlu. Julli gii may waxtaan ngeen defe ne c'est terre à terre. Li tax xol yu bon laa wax mooy lii lañ deful. Billaahi ku ko def benn, gis nga tey la lan samedi, samedi tey sa gee, dimanche, lundi, mardi, mercredi, maa la ko wax. Nga fexe ba 5 jours yi nga appliqué waxtaan bii ma wax, di ko def për julli, teewlu di sëlmal. Billaahi léegi nga doon sang, léegi sa xol rafet, dootoo soxore kenn. Gis nga ñi gëm Yàlla dara du leen yëngal. Xusuun, toroxlu, xawfu, ragal. Waaye di julli te ragaloo Yàlla. Dañuy taxaw naan Ibrahima Dia ni mu mele nangam. Du ma jël sax ci moom exemple ndax tabarkàlla jàngale day am yoon. Ay ma jël ko ci Ousseynou Loum ca Tivaouane, amul benn njariñ. Ousseynou Loum dafa bon, Ousseynou Loum nangam, Ousseynou Loum moo fi yées. Yaa ngi dégg de, jàkka ji ne allahu akbar, nga ni booy nañ julli te àggale, maanaam nañ julli ji àggale jëw bi. Moo tax ma wax ni ma ko doon wax ñoom professeur Abdou Aziz Kébé benn temps suñu mag ñoom ba ni ko est-ce que du ngeen def séminaire changer asalaamaaleykum bi.
Mun ma pap lu tax? Ma ne ko ah nañ julli te àggale jëw. Ñuy jëw mu ministre Moustapha Sarré mu ñëw dugg ci jàkka ji taxaw sama digganteeg màggat te moom lañ doon jëw. Imaam na asalaamaaleykum, ma daal ne asalaamaaleykum jox ko ministre bi. Yow it nga ne asalaam sa góos jox ko ko. Nga arrière ma arrière ñu doxee ko ginnaaw naan ko xool ko kii mais foofu asalaamaaleykum baaxu ci astaghfirullah ci gën. Xam naa ni daal tabaarakallaahu bu mujj bi rek mooy xushuun faraxun surur iqbaal wa huwa lil waasil. Mais julli bu nekk dafa am ñu ko moom Cheikh. Xamoo ni julli xushu xawfun inkisaar zilaal kooku lil ibaad wa zuhaat la. Mais xushuun taazimun haybatun ijlaalun wa huwa lil muridina assaalikin. Mais xushuun faraxun sururun iqbaal wa huwa lil waasilina min al aarifina wa yusamma haza al maqaam qurratul ayni. Allahu akbar. Qurratu ayni fi salaat, qurratu ayni fi salaat. Mais am na ñoo xam ne seen seddug bët ci musique la, maanaam dañuy jékki-jékki daan ne booy jàppal ma reggae bi wala nangam quoi, jël livre bi naan rëng tëng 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 après pour yow yaa ngi doog a nekk daal. Am na ñoo xam ne seen xuratu ayni mooy ci fo, mais ñu baax ñi seen xuratu ayni bu ñuy tiit rek di kàbbar. Te moytul nag tooñ nit mu kàbbar, moytu ko de. Man ngay wax nangam ne allahu akbar, gis naa ko mës a def nit tell pes, mu ne ko man ngay pes rek kàbbar, mais loxo ba dafa newwi ba keroog muy génn àdduna. Ñu naan xamuñu wa kii nitu Yàlla, ma ne ko pourtant Yàlla xam lim denc ci moom, mais moom gëmul ne nitu Yàlla la, mais dañ ko tooñ. Kon sooy julli na nga def xushoo, na nga def xawfu ragal, na nga def inkisaar dammatoo, zilaal na nga toroxlu. Loolu mooy dëddu ñi dëddu àdduna. Mais xushoo, toroxlu, taazim, màggal, haybatun, am charisme jox ko Yàlla, ijlaal, kooku lil muridiina saalikiin. Xanaa ñun ñu jéem caa bokk ñun ñuy jéem a sóobu ji. Mais xushoo, toroxlu, dem ba booy julli faraxun da ngay kontaan, da ngay bég, wa sururun da ngay kontaan, wa iqbaalu da ngay dem ba defe ne Yàlla nga jublu. Loolu nag wa huwa lil waasiliina mooy ña àgg min al aarifiina, ña xam Yàlla. Loolu lañ tudde haazal maqaam qurratul ayni. Loolu lañ bëggoon rek ñu indiwaat ko tey, ndax man su may ñu waxtaan dama istixaar. Fan yële ca Thiès maa ngi def waxtaan boo xam ne du gént de, janeer la nii ci Sëriñ Abdou. Munuma iblisu wa dunya wa nafsi wala wa ya rabbi anta alal xalaasi xadiiru. Moo ma ko wax, ma xam ne dafa bëgg ma waxtaane loolu. Lii it noonu la ma dikkee, moo tax ñu indi ko. Boo ko xoolee nii xam ne yàgg na. Pour ñun ñëpp ñu bañ a noonoonte ci suñu biir, mooy bu ñu defaree suñuy julli ci suñu diggante rek, fa tabaarakallaahu lépp dana baax. Loolu nag la Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy bu sëñ Mansour waxoon ak suñu mag Mame Malick Sy bu ñu ñëwee, ak sama doomu bàjjan bi ma ko seqaloon di Abdourahman bu sama bàjjan yaay Sofi si, bu ñu ñëwee ñu ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane bu Pambay Donde ak ñi ñu àndal ñu waxtaane lii. Mouhamadou Mansour Sy, Abdoul Aziz, Haji Maguette, Haji Malick Sène, ñu ñëw ci ndigalu xalif général des Tijanes, ci ndigalu suñu papa Alhaji Malick Sy Maodo, suñu papa Serigne Baye Abdoul Aziz, suñu papa Mansour Dabakh, waaye ci seen doom suñu mag Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy di taawu Serigne Mansour, di ko yiw, di ko yaru, di ko dal, di ko am sago, waaw, ak rakkam Mam Malick. Ñu àndandoo ñëw fi ngir kóllëre suñu diggante ak Alxaaji Ibrahima Jamu baax mi nga xam ne Serigne Mansour borom daara ji. Daaw waxtaan naa fii ci xilaas ni mu daan waxtaane ci xilaas, mais ren nag ñoom dañ ma sant ma def message. Message biñ ma sant mooy nañu dem julli ji julli gu baax te yaru ca. Fii ba mercredi laa wax, ku def lii kàbbar ne tekk. Gis nga boo bëggee Li ma wax mu dal la, boo kàbbaretee fi ngay teg sa jëddee fa xool. Wala tujaawis mawdia sujud, Maodo wax na ko. Dem na ba ne wal yakuni lisaana tarjumaana kay yubaida cheytaan. Jar na sax nga jàng benn saar xam lu muy firee, di ko jullee chaque jour, di ko firi ci sa biir xel la muy def ca yow. Bu la nit romboon ngay dox, dëgg yi di la jam, mu dugg ci ay oto, oto yépp rang topp ko, moom yépp danga naan Yàlla na ko muurloo. Ndonte ci ay dëkk ngay dox, mais faraxun yaa ngi bég ndax sa julli. Moo tax ma waxtaane julli, bis buñ ko defee rek insha allahu ñun ñëpp suñ xol dana rafet. Ibrahima, Xaaji Ibrahima, ñu ngi lay gërëm, di sant ñoom Mamadou Abdou Aziz Mansour Habib, di leen ñaanal Yàlla, taxawaay yi rafet na. Di sant imam bu baax a baax a baax, di ko dolli cofeel bi. Di sant al imam Mbaj ak alxaaji Samba Diop ak waa fondation Fawade Wele yi ma seen nga xam ne man lañ ko dénk. Ma ànd ceeg suñu doom, suñu jarbaat, waaye suñu sëriñ nag di soxna Umul Xayri Si binti Cheikh Mouhamadul Moustapha Si al Maktoum ak binti soxna Asiyatu Si bu sëñ Mansour, muy suñu doom di suñu jarbaat, di liggéeykat nag, di liggéeykat. Ñu boole ñu ci fondation Mame Fawade Wele. Fu nekk def nañ fa tournée maak moom ci Sénégal ak ci Mauritanie ak fu mu mën doon, Gambie, Nouadhibou. Waaw, bàyyiwuñ dara. Yàlla defit bi ñuy nekk ci digg waxtaan bi, monsieur le ministre aksi bokk na ci suñuy discours ak suñuy jikko ci kër Cheikh Al Hadji Malick, duñu tuutal mukk ku Yàlla yëkkati, mukk ci àdduna. Dafa am kàddu bu ma daan wax bu coow li di bëri, état bu fi mën a nekk bu coow li bëree, man yaa góor gi daan na ma wax ni ma actuellement nii day bu ko nit ñi doon bàyyi xel jàmm dina am. Mooy état kenn du xeex ak moom. État boo xeexee ak moom moo lay njëkk a dóor, mujjee dóor àtte. Waaw, kon bul xeex ak moom. Fala tuti minhuma xasman wala xakaman fa anta taarifu kayda alxasmi wal xakami. Waaw, ni moo njëkk a dóor, xam nga temps xale da nga daan woo sa benn moroom rek ne ko boy, temps samedi yu njëkk ya. Waaw, bu midi jotee rek nga xam ne lën liggéey ñëwaat école, dangay jàkkaarloo kenn rek dagg ko, xëpp ko suuf rek ñu àtte, naan ko yow jëlal boobu yow. Mais puissance état la, mooy état boo ko songee da ngay daanu. Parce que moo lay njëkk a dóor, mujjee dóor, àtte, tëj la. Moo tax ku ci Yàlla jox rek nga yëg ni yaa ko aye. Boo ko ayee it ñi ko aye wul it bàyyi xel li ma wax rek. Waaw, saaga baaxul, tooñ baaxul. Ku Yàlla gis nga Firawna buur la te yéeféer la, te bi Yàlla di yónni Seyduna Muusa ak Haarun daf leen fa xuulaa lahu xawlan layyinan. Comme buur la. Moo tax léeg-léeg Cheikh ma corrigé ci ñiy waxtaan naan ñi jaxasoog état di lekk seen alal, mais li ma ñoom état da leen a war a jàpp tëj leen, parce que ñi ngi jël état di ko yóbbu ci alku bu Firawna alku woon. Mais te ñi ci Sénégal mais duñ ay buur. Le mot roi et le mot président mais du benn. Malik ak Raïs. Habiba may day léegi ne ma wazir bi, wazir mooy ministre bi, wuzara mooy ministre yi. Mais dugguñu ci kër yi jël jaasi teg ko ci doq nit ñi, Jël ay fetal tiimale ko ci kër yi ne ñu fal leen ñu. Déedéet, dañoo wër campagne neexle wax li ñu bëgg. Dëgg la wala du dëgg? Ñu fal leen ca ko kër du buur. Kon soo dajeek ñoom jox leen seen cër, ñu ni noonoo dafa am man ba ma juddoo ba léegi li ma bëgg lu baax lay doon, wax lu baax lay doon, waaye Cheikh El Hadj Malick moo ma ko mën a jox. Waaye fi mu ñu rëddal nag dinañ fa jaar, te fi mu ñu rëddal mooy ku Yàlla yëkkati nga ormaal ko. Kon bu ñu jaawale buur, buur da daan dugg ci dëkk ni Abraha defoon, dugg ci dëkk ne mana ngeen ni ko déedéet, mu mënote la, teg la ci gileem, toroxal la, yóbbu la ci beneen village, ne ana chef de village bi. Abraha noonu la def, mu ni ko maa ngi nii, mu ni ko maay buur, mu ni ko déedéet, mu mënate ko ba àgg fan mu xam mas 3 kilomètres ca Makka, mu campé fa. Xalif généralu Makka ñëw di Abdul Muttalib, te booba Muhammad ci ndiggam. Moo tax Yàlla ni alam tara kayfa, te waxul alam taalam, xamul woon ne Yàllaa gën a dégg arab ci àdduna. Mais alam taalam la ko waroon a wax, parce que alam taalam jëmm la, ndax xamuloo ni ma def Abraha, mais alam tara ndax gisoo, te fekkul Muhammad gane àdduna, parce que booba mu ngi ci ndiggal baayam di leer di gis lépp, moo tax mu ne ko alam tara, booba ba nga gisul it Muhammad gis na, du benn. Kon buur, roi ak président du benn. Président Sénégal ay nit yu baax lañ, ay nit yu yiw lañ, ay nitu diine lañ, ay jaamukatu Yàlla lañ. Kon ñu ngi leen di dalal. Daara ji nag maa ngi koy wax ñii ci suñuy réunion, ma ni leen na ngeen gën a góorgóorlu. Wax naa leen ko ci daara ji, na ngeen gën a góorgóorlu, ndax Yàlla def na ñu ngi doog a am président bu ñoo taxaw sonne daara def ci ba ñu gis ko. Kon góorgóorlu leen jàng ndax ngeen am ci seen cër. Daara nag moom la ñu am ak mag ñi. Ku ñu téyel daara ji ñu sant la, ku ñu téyel mag ñi ñu ñaanal la, sant la. Te ñun bu ñuy ñaan muy nangu, parce que ngistal amu ci. Te fa ñuy ñaane xam nañ ko, ndax ci daara ji la ñuy ñaane. Te Habib mi jaar na daara ja. Ñun suñu itte yépp mooy ñaanal réew mi, ñaanal kilifa yi, défendre leen nag. Lu ma ci mën dinaa ko def, parce que ñoom lañu am. Waaye nag liñ ñu rëddal mooy ñu ormal nag ñi fi Yàlla teg. Kon loolu président wax naa ko feneen, wax naa ko feneen, wax naa ko feneen. Li mu def ci wàllu daara ñu ngi koy ñaanal borom bi mu àggale ko, Yàlla mottali ko, ndax loolu lañ fi am. Yàlla na ko Yàlla jàppale ba daara ji, parce que daara bu doxee rek réew réew dox. Ku xës ba ndar képp daara, xës ba ndar képp doomu daara, xam seen cër nga jox leen ko, na la wóor ne Yàlla téye na la. Waaw, ku ko def rek Yàlla jàppale la. Bu ko defee nag jot amul, dañ leen koy nangul. Man dama koy suivre bu baax démb tey soog a ñëw. Te billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, gis nga lu ma gëmul, su ma gëmul woon respect ak def ngeen ko fi daaw fii, man leen jox leen ma waxtaan damay dem. Suñu gëmul woon respect ak yiwam ak mbaaxam ak cëram, yow boo ma koy dëy ma naan la jàllal na le. Wallahi ñi fekke nañ ko. Toog naa ñu wax ma Idrissa Seck dafa ñëw, man leen ba ma commencé jàngale day duma jógati. Wallahi bi ñuy wax it dama ko ne chaise bi ma toog Cheikh El Hadji Malick, lu ma mënul am ci moom dama ko am ci yow. Wax li may wax mu jeex. Mais respect ak yiw ak mbaax Ak dëggu ak am xam-xam moom lañ xam ci ministre Moustapha Sarré bii. Waaw, wallaahi débaawam yépp doo ko dégg mu jàll depuis ca opposition ba ba léegi mu jàll baat bu ñaaw, musuma koo gis. Dama ko daan ree rek, dama daan na ak a dëgër bopp du daanu de. Waaw, xam li muy wax di ree rek pare ca. War bu ñu ko gisee ñu jox ko cëram, ormaal ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na leen Yàlla jàppale. Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, séeréer la bu yónnee ci biir pël yi, di ko yiw di ko yaru, moom it Yàlla na ko Yàlla jàppale. Gis nañ ci ñoom it la sa turandoo waxoon, mooy fiig demuñu ba président kàbbar jiite, premier ministre kàbbar jiite, diine doxul. Loolu nag gis nañ ko ci seen gouvernement bi, président buy jiite, premier ministre buy jiite julli. Loolu nag baax na. Bu ko defee ñu naan boo nekkee doomu soxna sax buñ joxee gouverneur kàddu mu ni wallazina amanu, ah gouverneur da ngay làkk man, ndax ñun ay chinois lañ wala ay lan lañ ba duñ wax arab? Il faut ñu wax arab, wax diine. Kon ci turu kër Seydil Hadji Malick yëpp ñu ngi jël suñu orma ak suñu respect ak suñu jàmm ak suñu salaam di ko joxe, di wan ni ñun jàmm lañu bëgg, jàmm la ñuy wax. Kon ñu gaaw jox ko kàddu muy orma, ndax wax naa ba tàyyi waxtaankat bu nekk moytu la yàq waxtaanu jàmbur, te mooy tuutal ku Yàlla réyal ak dàq soppe jàmbur yi. Kon nañu toog ta dal ba mu sànni kàddoom. Cheikh Ahmed Tidiane Mbaye nag dañ koy yeewi ndax dafa am kàmb gu mu incha allah.
Wallaay ma nga jëm ci ginnaaw gin gi neew. Bushraakum Mansuur qaad walitum sirral xilaafati mawrida بشراكم منصور خال وليتم سر الخلافة مولدا. بشراكم منصور قد وليتم سر الخلافة مولد الظمآن. Mansuur santal Yàlla cant bu ñëpp xam, bu ñëpp xam, bu ñëpp xam. Loolooy li jaadu defal bu tawaani. Nit ñaa ngi lay santal ilaa ka daayiman, ndax léemu dolli la may la nuxsaani. Jàppal ci nii ma la wax nga gëm ko te def ko muy gànnaay ci yow te du dina seytaan. Jàppal ci nii ma la wax nga gëm ko te def ko muy gànnaay ci yow te du dina seytaan.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Asalaamaaleykum mbokki Saaw, mbokki Saaw Mekhe 2, ci turu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci turu premier ministre Ousmane Sonko, waaye ci turu gouvernement bi yépp, maa ngi leen di nuyu nuyu bu gën a tedd ci nuyoo yi, muy asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Ma bëgg leen a fësal rekk sama mbégte tey ànd ak njaboot gi ma àndal ñëw fekkee bis bu màgg bu rëy bii.
Te muy bés bu kawe sama njort, ndax bi ma fi ñëwee tey day jële naa fi xam-xam bu wér, bu sell, bu dugg ci xol, te sëriñ Habib Kébé mii joxe ñu ko. Sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay ziyaar, di la gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla Yàlla gën a rafetal xam-xam bi te gën a rafetal taxawaay bi. Noo ngi nuyu chef de village Sëriñ Ibrahima Dia, di nuyu bépp kilifa bu fi toog, di nuyu imam, di nuyu képp koo xam ne rek diine ñor na la te nga toog fi. Waaye di leen xamal ne mbetteel munu cee am, ndaxte kër Seydil Hadj Malick ku ci bokk fàwwu diine ñor la. Tey ku toog fii ci jataay bi dégg waxtaan wi, nit ñi ne tekk déglu Sëriñ Habib mu waxtaan waxtaan wu rafet wii, ñépp ne tekk toog déglu. Loolu wone na ni Seydil Hadj Malick yar na njabootam, def na ci ñoom bëgg diine, def na ci ñoom bëgg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dañ koy tiitaroo ñun fii ci Sénégal. Way sëriñ bi wax nga dëgg, ku am kilifa yu amee solo ni ñii fi ne ci réew mi, waxuma la nga war leen a wormaal de, danga leen a war a sant gërëm leen. Ndaxte li wóor ba wóor mooy ñun ñi ñépp ku ci ne su ma nee taxaw ne ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, na nga ko gërëmee mag ñii nga xam ne ñoo fi jiitu. Te kenn rawu ci nag Seydil Hadj Malick. Liggéey bu rëy bi mu liggéey, waxuma ci département de Tivaouane, waaye ci réew mi Sénégal, foo dem yaa ngi dégg njàngalem Seydil Hadj Malick. Ku mel noonu ku ko am war koo tiitaroo, war koo sagoo. Sénégal xam naa ni seetlu ngeen lenn ci réew mi, mooy li ñuy am problème bari na lool. Xiiroo yeeg ŋaayoo yi saa yu élection jibee ñu dund jamono yu méttee métti, waaye day kenn mësu fee dégg coup d'état, kenn mësu fee dégg ñaari xeet yuy xeex, déedéet. Waaw, loolu nag buñ ko amee nañ ko sante suñu mag yii fi jaar ba pare. Ndax yeneen réew yi kat ñoom ay réewu jullit bari nañ ci, waaye bari na ci réew yoo xam ne ay guerre civile ñoo fa am, ay coup d'état ñoo fa am, waaye ñooñu dañoo amul ñii ñu am fii. Moo tax ñii ñu am nag ku leen am war leen a jàppeek sa fukki yoxo. Man mii day di wax ak yéen, kenn duma jiitu ci sant ñii fi ne te jàngal ñu yar ñu. Diine ji ma nga jóge ba Màkka, ndax Yàlla mi ngi ko jaarale ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye de ñun ñii Sénégal mën nañoo taxaw yëkkati ci suñu loxo ne amul menn réew moo xam ne moo nu gën a gëm sallallahu alayhi wa sallam. Kon boog mbokk yi, nañu gën a jàppaat suñu mag yi. Mag ñii fi jaar nañ leen a gën a wormaal, nañ leen gën a sargal. Moo tax kàddu yu gàtt rek laa ci bëgg a rotal, kàdduy cant ci turu soxna Amsatu Fay mii ma àndal, di yaayu xale yii, di seen yaay, di seen goro, waaye ci turu Jibi Gujaa bi tamit mii nga xam ne sama xarit, sama rakk, ñu ànd def délégation ñëw fii ci invitation nag Sëriñ Mansour. Mansour, maa ngi lay gërëm bu baax di la sant, ndaxte ba ngay jël sa téléphone di ma woo di ma invité, booba xëy na njortoon naa ni sax dinaa fi fekk mbooloo mu mel nii, waaye gëmuma woon ni bëggoon nga ma fekkee lu neexee ni lii. Maa ngi la ciy gërëm bu baax di la ñaanal Taxawaay bi rafet na, Yàlla na ko Yàlla gën a rafetal. Mbokki Saaw, ci turu président de la République, dama leen di biral ne jooytu yii ñu fi jooytu, man mii di porte-parole gouvernement bi, incha Allah semaine bii ñuy dugg, bu ma demee ba conseil des ministres, ñii nga xam ne ñoom la ñu war a wax, ñii nga xam ne ñoom ñoo war a lijjanti loolu ñu ma fi wax di wàllu courant bi ak lépp lu ñu ma fi wax. Birame Souleye Diop mi nga xam ne moom ngeen waxoon moom moo fi parrainé daaw, Birame Souleye bu soobee Yàlla balaa ñuy dem conseil des ministres sax dinaa ko woo, dinaa ko wax tawat ji, te bir na ma ni lu mu ci mën dina ko ci def. Ndax Saaw Mexe 2 mii ku fi ñëw fekk jataay bii fi am ak ni nit ñi bëggee diine, te xam naa ni noonu la ñu gëmee liggéey it, ñu jara jàppale lañu. Te it bi ñuy sénégalais yi di dénk réew mi, teguñu ñu ci bopp réew mi lu dul ñu xool tawati sénégalais yi jéem koo faj. Kon boog bëgg naa dalal seen xel ci loolu, incha Allah dinaa yegge tawat yi te dinaa ci doxit. Du ma yem rek ci yeggee ko, waaye dinaa koy fàttali ñi nga xam ni ñoom ñoo ko war a def. Dama bëgg ñu bindal ma loolu, Moodu, na nga ma bindal loolu yépp ci benn këyit nga jox ma ko, ba duma ci fàtte lenn loo xam ne mooy tawatu waa dëkk bi. Mbokki Saaw Mexe 2, maa ngi leen di gërëm encore une fois, di leen wax ne fii day def naa ko sama dëkk bis ni ki tey. Lu fi mën di xewit buñ ma ko waxee dinaa ci def sama kemtalaay kàttan, su ma mënee teewit dinaa teew, ndax tey sax Yàlla xam na ni dama bari woon fu ma waroon a dem, waaye mënuma woon a wuute bis bi. Te alhamdulillahi rabbil alamina bi ma ko fekkee ba daje fekk Sëriñ Habib Kebe mi nga xam ne bëgg naa bis ni ki tey ñu fasante kóllëre ma ak moom, ndax xam-xam bi rafet na, bari na lu ma mën a jàng ci moom, te it gëm naa ni dina ma ko jàngal. Maa ngi leen di gërëm di leen sant. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.